Lu waral sargal bi? Après ñu jox ko kàddu gi.
Salaamaaleykum waa Thiès, salaamaaleykum mbooloo mi fi toog. Maa ngi nuyu bu baax vraiment délégation yi fi ñëw ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Vraiment délégation bu ne ñëw na, indi na enveloppe bu duuf. Donc vraiment lii wane na ni kenn ku ci nekk mi ngi may bàyyi xel. Donc te ñun lii rek lañ soxla. Waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di beral nuyoo, di leen gërëm, di leen sant. Mais di wax li tax ma choisir bisu anniversaire bi, war a honorer sunu grand frère Magadane, ndax tout le mérite est à lui revient, ndax Magadane nekk na exemple boo xamante ni ñun ñi nga xamante ne ay rakkam lañu, dañuy jaar ci tànkam, ndax Magadane nekk na nit koo xamante ni artiste la renommé la fii Thiès. Amul kilifa bu ko xamul, amul artiste bu ko xamul. Te Magadane nekk na koo xamante ne tànkam lul kenn, wàcce na boppam. Donc te foo ko fekk usoom la yore di ñaw. Waaw, Magadane mënoo ne fii la bokk, mënoo ne fee la bokk. Donc loolu exemple la boo xamante ne vraiment moo ne naa ko sargal tey, ndaxte nit aussi su mérite am da nga ko koy jox ba muy dund, mais doo bàyyi ba mu won la ginnaaw nga koy jox mérite boobu. Donc Magadane, dundal, Thiès jox nañ la mérite am na.
Gars yi, may leen ko loxo bu baax ci loolu, waaye am na solo, macha Allah. Magadane, tey ñu lay sargal, mu nekk bis bu màgg, bis bu rëy. Gaa yëpp ñëw taxaw dooleel ko, dooleel ci aussi Mbidu ci taxawaay boobu nga xamante ni wax na ko te di ko def. Lan la lay def?
Ah, bu doon alal muy xaalis, ah Mbidu, xooloo ci man alal du xaalis de, ñu ma ëpp léegi fi. Mais Mbidu, sama xol sedd na, lu ma naqari woon neex na ma tey. Ah, lii nga def, ñi ko waroon a def ñeneen lañ sax. Cees nag nañu bàyyi xel suñuy artiste. Mbidu, yaay gor, man tey dama bëgg, lii rëy na, du alal, yëg-yëg la. Te li nga def nii, Cees képp nga ko defal. Man dama naan Cees, dama doon wax Cees desel na ma, mais man léegi man maa naan man maa desel waa Cees. Cees toppatuma leen dara, Cees man maa leen deseel. Aïssatou Fall, mention spéciale. Cees man mii maa leen war a fay. Mbidu, li nga jëf tey rëy na. Mbidu, yaay gor, ma bëggal la sama bopp, te ànd bi yàgg na nag. Mbidu, nga gore lool, doo tàllal loxo mukk, ànd ak sa handicap nag, handicap bi, ndax ñi handicapé mooy borom xel yu tëx yi. Mu déedéet, kii du handicap de, kii dafa gore, am talent. Boo ko joxee clavier mu joué, boo ko joxee guitare mu joué, boo ko joxee leget mu tëgg. Te kat bu demee studio enregistré lu leer naññ. Kon kii, ñun ñii ñooy handicap yi. Mais Mbidu, mënoo doon handicapé mukk. Yaa mat, yaa gore, te lii ci xol la jóge. E waay, bu doon alal dooma ko defal. Mbidu, yaay gor, lu ma mere woon waa Thiès baal naa leen, mereetuma kenn. Je suis très content de vous. Merci, merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Jaa ngeen jëf vraiment. Di kontaan ci vraiment lii nii, di wax ne aussi groupe bi, orchestre bi, je pense que waxoon nañ leen.